Daje bi lu ko waral, ñun la association Ànd Liggéey jàppale monsieur le maire Cheikh Gueye. Tey ñun waa marché bépp dañoo dajaloo suñu ñaq ak suñu yëpp, boole lépp pour ñun ñëpp ñu toog ndogandoo, ànd ak maire Yacine, ànd ak jigéen ñi nga xam ne vraiment ay dóorkatu waar lan, fajar la ñu yeewu di liggéey ba jant so. Ñun ñëpp tey ñu bokkandoo bëgg a toog ndogandoo fii ci marché Castor. Macha Allah, wax dëgg Yàlla kontaan nañ, parce que bi ñu ñëwee fekk nañ jigéen ñi vraiment li ñu waroon def lépp def nañ ko, vraiment dara manqué wu daal. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, macha Allah. Ñun marché bi ak li wër marché bi, endroit yëpp, parce que lépp am na fi. Mën na ndogu ba ndogul waale sax ñu nekk ci biir kër yi.
Noo leen def ba am loolu noonu pour mën a joxe ndogu yooyu ci moyen?
Ci suñuy propre moyen. Kii day indi 1000 francs, kii indi 2000 am, kii indi 5000 am, kii indi 3000 am. Maire bi moom vraiment kenn la, maire Yacine. Ñun mooy suñu kilifa. Wax dëgg Yàlla, moom mooy baas bi. Wax dëgg Yàlla, vraiment affaire yi bi mu ci duggee léegi yàggul, mais marché bi mën na ne ci loo xam ne nekk instant yi moom moo ko téye. Moom moo ko bom, maire Yacine.
Man su ma woteelee Cheikh Gueye wala ma bëgg Cheikh Gueye, maire Yacine a tax. Man xaw ma woon kuy Cheikh Gueye, maire Yacine a tax ma bëgg Cheikh Gueye. Maire Yacine avant Cheikh Gueye, li mu def ci marché moo gën a baax. Problème mu fekkee marché lijjanti ko te boolewu ci dara ki wax. Xale yu góor yi fi mu ne nii, ku ci amul lal am nga lal, ku ci solul jasneer am nga ko, ndax moom day yëkkate alalam di nu jox. Nu nu neex lan ko koy joxe, nu nu neex lan ko koy fay. Liggéey dafa metti. Bu tabaski jotee ku na lay daggal heure bu la neex nga koy fay, du ni wow na, du ni tooy na. Nekk ak nun nag, jàppale nu ci biir ak ci biti. Jox ndogo bi dañ koy def di ko defee ataat. Maire Yacine rek mi ngi nii sunu kanam, ñun tiituñu dara. Bu déwénee nag la ñuy daaneel, lii fondement rek la. May wax nag Cheikh Gueye leen dafa métti woon lool nga ne ci commune bi, am ñu lay xeex, ñu takk sunu ndigg ba nga gañawaat. Cheikh Gueye, ñun mbedd mi rek lan am, bu nu sañoon ci dañuy toog ci bitik. Tey ramaskat yi dellusiwaat na nu sonal nu, geestul sa ginnaaw. Ñun ay jigéen lañu. Gis nga xale yu góor yi dañuy xëy fajar teel dem ca frigo ba, jël kaani, jël tamaate, ñëw wut luñ ci am pour yóbbul seeni nday. Waaw, bu ramasse kat ñëwee ramasse ko dem yóbbu ko sànni ko, ñun fu nu jëm, fan lañ koy faye? Sàcc ñu, agressé wuñu, fii lan xam. Cheikh Gueye di jëntu jàkkaarloog nun, nga wax ak ñun nag. Ñun Kastoor lan am de, te fii sëñ Falloo fi ñaan day xalamit rek, waane Kastoor la ne am.
Dama def lii, li tax ma def ko, dama bëgg a wane exemple doole jigéen ci réew mi. Ginnaaw ba ma santee Yàlla ak Yonent ba ak sëñ Babacar sama sëriñ ak sama wasila, di sant sama ñaari waajur, di sant sama borom kër bi ma Yàlla booleel, maa ngi sant monsieur le maire Cheikh Gueye, di ko ñaanal Yàlla ndamam lii yal na mu woyof toy ci moom. Monsieur le maire nag dama koo jàppale ci gox bii, ndax mbooloo mi ci Castor, tubaarkàlla, macha Allah, dañ maa déggal, xale yi dañ maa déggal comme ni ko xale ñëpp waxee. Ma jàppale monsieur le maire nag ba Yàlla may ko ndam, te du ma dellu ginnaaw, dama koy jàppale ba mu nekk député. Ku mu àndal présidentiel, ma ànd ak moom. Loolu laay ñaan Yàlla, ndax monsieur le maire doon na nit ku baax. Lii ma organisé nii, sama mbokk jigéen yëpp ànd ceeg man, xale yëpp ànd ceeg man, ñu booloo defar ko, def ko. Ñu ngi ñaan Yàlla muy sunu première édition, yal nañ ko def ba mu nekk ay 100 édition. Maa ngi koy ñaan Yàlla te nu fekk ko ak tal. Ndogu li nag ñëpp xaj nañ ci, ndax tubaarkàlla lépp doy nañu. Te nag monsieur le maire loxoom a ngi ci, ndax ñun amuñu doole, ku ñu jàppale rek ñu jël. Commune bii nag muy Castor, marché Castor a ko yor, ndax kenn ku nekk yaa ngi ak sa carte voté. Marché Castor a fal Cheikh Gueye. Dama dugg ci xale yëpp, ñu ne ma: "Yaay Yacine, Adja Yacine, loo bëgg la ñuy def." Jigéen ñi noonu, góor ñi noonu, xale yi noonu, ñu jàppale monsieur le maire mu gagné. Noonu la ñuy def, dinañ ko jàppale ba mu nekk député, dinañ ko jàppale ba présidentiel. Ñu ni ko: "Monsieur le maire, incha Allah ndam li yal na woyof, du nu dellu ginnaaw, du nu tay te du nu sonn, incha Allah." Sama mbokk jigéen yi nag maa ngi leen di gërëm. Sama association bi nekk na 200 personnes. 200 personnes yi nag, ñoom ñëpp ay daan doole lañu, te kenn ku ci nekk nag citoyen sénégalaise nga, fii ngay voté. Kon monsieur le maire, tàllal nañ la loxo, jël sa loxo teg ci sunu loxo, dinañ la jàppale. Koo àndal ñu àndal ko. May sant sama mbokk jigéen ñi, ndax lu ma leen wax ñu def ko. Di sant xale yi ma àndal. Jërë ngeen jëf.
Ki nga xamante ni mooy organiser mbir mi muy Adja Yacine Samb, nga xamante ni mooy dimbali jaboot, di nit ku baax, bëgg lu baax, am xalaat bu rafet ci weeru koor wu tedd wi nga xamante ni nii mooy saru Ramadan Mubarak, nga xamante ni weer musta mel ni moom. Mu ànd ak mbooloo mi nga xamante ne ñoo àndandoo takku doon benn, Bëgg a defal Yàlla te Yàlla rek tax. Ah, muy nit ñoo nga xamante ni ñu dogu lañu, ñu am taxawaay, ñu am pësteef. Adja Yacine nekk ci marché bi, nekk fi nekkin wu rafet, am ak ñëpp jàmm. Bis bu ne mu ñëw di dem ci nit ñi, di leen dimbali ci wërsëgam, di leen jàppale ci liggéeyam. Di nit ku baax nag, di ko bëgg lu baax, nga xamante ne nii marché bi ñëpp ko xam. Ah, ak Mbaye Ndiaye mi nga xamante ne nii sama xarit la ak géwël, ñun ñëpp dañoo ñëw fii ngir Yacine Samb. Yacine rek moom tax a jóg, mais du leneen. Lii muy def, Yàlla rek a tax mu di ko def. Dafa wax ne daf koy def ci prison yi, mais comme dafa xat, mu ni na ko ko tàmbali fii ci dëkk ay dëkkandoom. Bu ko tàmbalee, bu ëllëgee mu yokk programme bi, dem ci prison yi def ko fa. Mi ngi sant nag monsieur le maire bu baax, ndax monsieur le maire tabal na ci loxoom Cheikh Gueye ak mboolem notable yi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi. Bàyyiwuñu kenn, kenn ku ne indi nga sa social def ko ci bis bi. Ñuy sant Adja Yacine bu baax, di ko sant, di ko gërëm te di ko ñaanal Yàlla nag lii jëm ca kanam, Yàlla na ko Yàlla yóbbu ba ca kanam a kanam a kanam. Lim ciy séntu lépp, Yàlla na ko Yàlla suñu Borom defal kawe njortam. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh, jërë ngeen.